Que confrontation bi ñu doon wax naan def nañ ko teesante, preuve amul. Adji Sarr mosul am preuve. Yàgg naa wax ne montagne glace la, heure bu ñu xëyee mi gën di seey. Pape Alé Niang naan fen du bee jaaw ji nga réew mi ñi fi nitee te am xel ak évolution wu mbiri Adji Sarr, da ngay xam ne du dara. Ay comploteur ñoo complot woon ngir daaneel benn waay, waa ji ëpp leen bopp. Boobaak tey nag mën ñu ci dara, génnewul audio. Audio buñ mën a génnee ci réew mi ñoom lay taxal. Adji Sarr nag dafa bokk ci coow li te xamul lu ko waral. Même El Hadj Diouf dafa bokk ci coow li te kenn xamul sax moom lan moo waral coow li. Toog na ak Papa Ngagne Ndiaye ci Faram Facce, avoué ni problème personnel la am, règlement de compte personnel ak Ousmane Sonko. Kon moom dafay utiliser Adji Sarr pour régler ses comptes. Loolu tax Ousmane Sonko moo yéene Adji ana ay mbokkam, mais Sonko fenn rek la àndul ak moom. Adji mi muy jéem a yërëm naan non bi mu ñëwee ku correct la ni Adji mi mënul correct, ndaxte ci ay fenam la 14 ñàkk ay bakkan, ci ay fenam lañu yëngal gendarmerie bi ba tey jii, ci ay fenam lan fi yàqee ay entreprise u jàmbur, ci ay fenam lañ jël journaliste teg ci kaso bi, ci ay fenam la ñuy jël di mobiliser takk der yi mu doon ay centaine de millions. Heure bu Ousmane Sonko di génn, même bi ànd moom donc ay centaine de millions ñooy génn ci réew mi. Loolu di alal réew mi am fu mu xajoon. Ci ay fenam dëng moo tax ñu tenir en otage réew mi. Ci ay fenam la ñuy tuumalee ay gor ci réew mi. Te ñi naan Ousmane Sonko waru woon dem ci Sweet Beauté, bari na ñu koy wax, mais lalu jéeg ju ne tëdd nañ fa. Réew mi fii nawtu daaw beeg daaw jéeg fi la ñu fekk néeg yi senn yëpp xam na leen. Réew du la ko dénk nga koy fowee di dugg ci ay détails. Tey jii dama gëm ne Adji Sarr askan wi yëpp ñoo waroon jug porter ko plainte, moom ak ñiy complot. Comploteur yooyu la nag li ma ci gën a métti, bu dee sëñ Bassirou Gueye mënuy bind ci ab rapport bu nu falsifié, tey jii ma nga ci OFNAC. Bu dee Mamour Diallo anamu moom mi ñu dem ba jàpp ci ay audio, tey jii ñu dénk ko ONAS. Général Moussa Fall ñu def ko général Meng, ñu yokk ay gratam. Képp ku ci laale woon tey jii ay sanction war ci yow. Loolu tax Sonko bu nee Macky Sall la kenn du ko weddi, te loolu lépp ki ñu ko yóbbee mooy ki fen nangoo doon femme objet ñu koy jëfandikoo. Réew mi jëm ci lu kenn xamul. Li xew ci réew mi yëpp conséquence su affaire u Adji Sarr la, conséquence su fen la. Loolu tax Yàlla bañ fen. Pourquoi fen ñu bonal ko noonu? Parce que conséquence li mën a yàq ci àddina moo bari. Mbiri Adji Sarr li mu jugal Sénégal dafa bari. Dem ba ci confrontation naan amu preuve, naan procès laa jëm, mel na yow yaa moom yoon. Yaa fi laajoon confrontation, tey ji yaay laaj procès. Yow bu ñu waree dem procès wala waruñu dem, du Adji Sarr moo ko war a wax. Ñi liggéey ci wàllu yoon tamit nan sagal seen bopp ba ñuy jàng. Du Macky, du Adji Sarr. Xale bu ndaw boo xam ne xamul dara ñëw di leen manipuler. Man tey ji bu doon sama sago dañuy bind pétition, def fa plainte collective contre Adji Sarr ak ay comploteur am.